Nekk nit koo xamante ni day taxaw di ñu saaga. Ba ñuy dem élection 2014, dafa ne Médina ay ginaar lañ, soo leen joxee cox ñu lekk, mooy ku yëkkati alal jox leen ñu ànd ak yow. Foofu la ñu njëkk saaga. Deuxième insulte bi mooy ba mu taxawee ne góor jigéen du fi falu, nangam sangam du, parce que gàcce la sax ñun suñu municipalité. Maintenant, aujourd'hui, su loolu amee, doom, les dignes fils de la Médina dañu war a jóg taxaw jël seen moomeel. Suñu moomeel nag mooy municipalité de la Médina. Xamuñu koy nekk ca bopp ba suba, xamuñu koy nekk ca bopp ba, mais na nokk doomu Médina, na doomu Médina xam ni ñi ngi saax-saaxe seen alalu réew, seen alalu gox, ñi ngi def naka sudul noonu seen alalu gox. Ba suba suñuy doom wala suñuy sët dinañ ñu mere parce que duñu am luñ leen won ne leen lii moo nekkoon ci biir commune ba. Su loolu amee nag, dafay am taxawaay. Beneen mbir, sur le plan politique toujours, parce que soo waxee ci maire bi aussi, ci le maire, da ngay wax sur le comportement des hommes politiques. Ñi nga xam ne ñooy fëgg seen dënn ni dañoo bëgg maire bi, dañoo ragal maire bi. Bamba Fall, pour nga gagné ko, da nga koy ñeme, te soo ko ragalee doo ko duma. Kenn moo fi taxawee taxawaay boobu ci ñi nga xam ne ñooy fëgg seen dënn, kenn ci li ma yaakaar, parce que man kenn gënuma woon bëgg municipalité bi aussi, kenn gënuma woon bëgg ji jiite maire bi, parce que am nañ fit bi, am nañ jàng bi, am nañ xam-xam bi, am nañ taxawaay bi, te tekki nañ ko ci biir commune bi. Mais soo di nga dem ba benn moment, di nga gis ni peut-être ci vision bi ak ci démarche, di nga gis koo xamante ni peut-être mooy taxaw taxawaay boobu. Ki nga xam ne nag moom la ñu yaakaar ni tey suñu jëkkatee, suñu xeexee xeex bi ba mu jóge fi, kooku rek moo mën a taxaw jële Médina fu mu nekk ci point bu bon bi, yóbbu ko ci point bu baax bi. Donc puisque génne tur taxawul ñoo jóg, mais gis nañ ni peut-être taxawaayu Cheikh Ahmed Tidiane Ba, taxawaay bi rafet na, te kooku war nañ mën a am espoir bu baax ci moom pour mu mën a jël municipalité bi. Mais xam naa ni du seen taxaw, du seen tànk, mais li ñu gëm, man li ma gëm loolu laa gis, parce que soo ko ñemewul, bandi la, parce que ay bandi lay àndal, parce que moo ko wax, moo taxaw ci télé de la place wax ko. Puisque moo ko wax, ñun ñu wax ko ni ñun ba ñuy bandi ay gone lañ, mais tey màgg nañ, dañoo jàng uti xam-xam, dañoo civilisé. Xeex bi ñuy xeex ak yow, bataille intellectuelle la ñuy xeex ak yow, parce que ñàkk nekk, ñàkk jàngam moo tax li xew ci municipalité bi xew fa. Ñaari yoon délibération sous-préfet di ko rejeté. Cuune la, loolu mooy wane ni cuune la. Ñu ngi nekk ci période de pandémie, Médina mënul fexe ba jox génne alal teg ko jàppale ci population bi. Lu tax loolu? Parce que dañu am maire boo xamante ni dafa nekk ci njuuj njaaj, nekk ci wuruj te ñàkk xam-xam. Moo tax première délibération bi ñu njëkkoon def, préfet rejeté ko. Deuxième délibération bi nga xam ni ordonnancement le président santaane, mu jalgati, ñu rejeté waat ko. Donc doomu Médina yi ñooy sonn rek, parce que bëggul lu jub, bëggul lu baax, bëggul lu leer. Ci njuuj njaaj lay taxaw, ci njuuj njaaj lay dox, ci njuuj njaaj lay wax. Donc moom moo tax ma ne suñu amul fulla, am fayda, jël suñu moomeel, dañuy perte suñu temps, parce que tout le temps ci ay millions la ñuy dox di ko ñàkk, te lépp ci keesu, ci poosu maire bi la jëm, ci poosu maire ba la jëm, pas ci poosu maire bi. Voilà, donc moom looloo fi nekk daal, loolu laa gëm. Maintenant, sur la distribution, ñu ngi demander, ñu ngi wax population bi ne leen ñu ubbi seeni gët xool, parce que ñaari saaku ceeb la. C'est important ñu préciser ko. Kuñ ci jox benn saaku ceeb, delloo ko mairie ba. État bi nee na ñaari saaku ceeb ngeen war a am, du 50 kilos, 20 litres d'huile, ñaari 20 litres d'huile ak suukar ak 18 kilogrammes de savon ak pat. Borom kër buñ ci jox benn saaku ceeb, xamal ni moomoo ko, sàcc nañ sa beneen saaku ceeb jox ko keneen. Donc distribution bi nañ ci andi vigilance, transparence. Mais nag ñuy wax ni Médina xiiful, mësul xiif. Lu ñu ñàkk-ñàkk, dañ daan togg teg ci biir kër ga, mësuñu xiif. Fi ñuy xaar la municipalité de la Médina du ci joxe lekk ak naan, mais sur régler la question, les problèmes cruciaux qui existent au niveau de la Médina: la gestion du marché Tilène, la gestion des pavages. Gis nga pavage, suñu la waxee la ca xew, jàmbaar, nga xam ne maire bi détourné na alalu maire bi yëpp, def ko ci biir poosam, parce que nee na pavage ba, société ba moo koy defar. Ku moom société bi moom. Ab GIE moo gagné marché ba, ku moom GIE ba moom.
Alal jooju muy fay booy yi, fan la jóge? Ci caisse municipale ba, parce que mairie Médina mooy fay xale yiy liggéey ca mairie bi, du société bi. Donc am na njuuj njaaj ca nekk. Donc dañu war a jóg taxaw, ñun doomu Médina yi, taxaw def benn say, régler suñu problème. Suñ ko deful, wallaahi suñuy doom dinañ ñu mere, parce que dinañ ñu papa li ñu suñu maam yi joxoon, seetaan ngeen ko ba keneen yor ko. Donc loolu laa bëggoon joxe comme participation et puis di leen encourager. Da ngeen créer loo xamante ni bañ ba mu waree am Médina du tey. C'est-à-dire aujourd'hui, cela montre encore une fois l'échec des intellectuels au niveau de la Médina. C'est un constat qui est là. Ñun ñi nga xam ni Yàlla may nañu peut-être ñu am taxawaay, on a échoué. Soo leen demee ba yéen ba teg lii, duñ def lu dul accompagner leen, saluer ko, parce que ñun loolu la ñu gëm, parce que ñun amuñu leneen lu ñul Médina. Ñun Médina la ñu am, fa lañ juddoo, lépp lu ñu doon ci àdduna Médina moo ñu ko jox. Donc suñ demee ba gis benn site d'information bu exister à la Médina mii doog a exister, c'est parce que c'est grave. Donc intellectuels yi fa newoon dañoo échoué. Donc du ñoom ñi fa newoon ñoo waroon xam idée boobu. Idée bi ngeen am, ñooñu ñoo ko waroon am. Mais puisque am ñun ñoo ko waroon am, puisque amuñu ko, yéen ngeen am ko, duñ def lu dul rafetlu ko. Ba pare nag war a ñëw taxaw jàppale leen ci pour mu mën a dem, parce que Médina dafa laaj médium boo xamante ni fa la ñu war a waxee, fa la ñu war a conscientiser population bi, fa la ñu war a alerter population bi, wax leen lii moo xew ci Médina. Parce que yeneen gox yëpp am nañ seeni site d'information, ñun war nañ mën a am suñu site d'information en tant que digne fils de la Médina. Su boobaa suñu amee lu ñu naqari suñu biir koñ, suñu biir Médina, ñu dem ci site boobu waxee ko fa, mais spécifiquement à la Médina, parce que Médina bëri na ay problème, Médina bëri na ay coow, Médina bëri na ay lënt-lënt yoo xamante ni war nañ ci mën a yee Médina yi. Mais aussi ñu war a lancer un appel à toute la population de la Médina, ñu dem di lire site boobu, xaw ma site bi, di lire site bi www.medina Dak Médina, parce que loolu mooy site bi nga xam ni doomu Médina moo ko moom, waa Médina ñoo ko moom. Ñooñu lépp lu ñuy dox mooy wax information réelle et vérifiable yu nekk biir Médina, jàppale, alerter la Médina, informer leen ba lépp loo xamante ni dafa war lëndëmoon seen bopp rek ñu leeral ko. Donc du ñu def lu dul remercier leen te saluer ci, di wax ne nag nous nous mettons à votre disposition pour vous accompagner. Dañ leen war a dooleel, dañ leen war a accompagner pour site bi gars yi mën ko gën ko mën a xam au niveau de la Médina. Loolu mooy taxawaay bi. Ngi lancer un appel à tous les hommes politiques de la Médina, du pouvoir comme de l'opposition, au niveau de la Médina, ñu ñëw jàppale site bii nga xam ni Médina moo tax muy jóg, muy Dak Médina. Lépp lu ñu war a def comme communication au niveau de la Médina, ñu ñëw ci site bi def ko fa, parce que yaakaar naa ni kuy wàlliyaan sa dëkk moo tëggul moo ayewul. Puisque Médina Yàlla def na am nañ suñu site bopp, war nañ mën a taxaw jàppale site bi ba mu mën a jëm kanam, dimbali leen di fa def intervention, di leen jàppale ba site bi mën a toll fi yeneen sites yi nekk, parce que loolu mooy objectif bi. Parce que ñi ko sos ci jàpp ci dans le cadre social lañ ko defee, jàppal ma jàpp lañ tàmbale woon. Tey Yàlla def na ba ñu am site. Donc ñun tamit nañu nekk ci logique gu jàppal ma jàpp boobu, mooy ànd ak ñoom dans le cadre de la solidarité. Su ñuy def suñuy activité ñu woo leen, su ñuy def suñu leneen ñu woo leen, parce que yaakaar naa ni tey li ñu doon jooy ci biir Médina am nañ ko, am nañ canal de communication à travers Dak Médina. Donc ñu ngi leen di gërëm, di leen sant.